Asalaamualeykum soppey Sociétal TV, xibaar yi dañu koy tàmbalee ak politique. Coalition Yeewu Askan Wi ak Benn Bokk Yaakaar, seeni njumte tax na soo moytuwul duñu bokk ci élection yi ñu jëm ngir fal ñi teewal askan wi ci pencum ndawi réew mi. Le Quotidien di ñu wax ni bàyyi nañu seen xiro ak ngaayo gu ñu nekkee woon, doon benn ngir mën a bokk ci wote yi. Le Mandat duñu yëgal na Mamadou Lamine Massaly samp na parti politique yu yees, Union pour une nouvelle république la ko tuddee. Ba mu koy samp, yàq na lu mel ni xamee ñii di kujjeg politique yi nekk ci biir réew mi. Yéenekaay bi ba tey di ñu wax na lu ko tax a jóg ak fan la bëgg a yegg. Wàcc politique, wax ci tiis yu bari yi am fan yi ci biir réew mi. Ki faat Kiné Gaye keroog ca Pikine, tey nañu ko. Enquête bi ñu jot a amal moo ko feeñal. Xaasimu Ja mooy turam, moo nekkoon superviseur kii di Kiné Gaye ci multiservice bi ñu doon liggéeyee. Ci anam bu ñaaw la ko faat. Ba L'Observateur di ñu xamal ne nday mbi ligi moo wax enquête kat yi ne jam na ko 37 jam, ci tànk la ko njëkk a jam, mu yuuxu, mu wuti naq bi, jam ko ba mu sedd guy. Xaasimu Ja 28 la am. Ba mu defee lu muy def ba pare, simil mu soloon, ànd ak mbooloo mi di metti lu faatu Kiné Gaye gi. Lu ko dugal ci jëf ju ñu mel, soxnaam moo amoon doom, teg ko pression, mu soxla woon xaalis. 3 millions yu Fatou Gaye joto encaissé, moom la tegoon gëtam ngir jël ko. La ko feeñal nag mooy alkaat yi, ba ñu demee këram, dañ fa fekk ay yëre yu taq deret. Réewum Sénégal, fan yi li fi xew ëpp na loxo, ndax am na ñeneen nit ñu faatu, kenn ki jàmm gën, kenn ki Wokam, kenn ki Maroc.
La sublime revue de la presse se passe sur Sociétal TV, la web TV qui assure et rassure sans bavure. Abonnez-vous.